Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mboolem As-Samadiyya, seenub donga Moustapha Guèye mooy nuyoo Thiès te jaaraaka balu àq bu baax, ñaankat di fekk leen ci jàmm, di dokkeel ñëpp ci guddi gu tedd gi nu bawoo, muy guddi Laylatul Qadr, nga xam ne benn yoon rek lay doon ci at mi. Dara jaam itam guddi gi ko jiitu du ko am, gi ci topp du ko am, geneen guddi gudul ñoom itam du ko am gudul moom. Sëñ bi tagge weeru koor: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rasadi. La taggay réeréy da ko cee beral moom itam ca biir loo xam ni daa beru ca biir, mooy yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli wa raxadi. Nga ne lu rëy la am ak i xememteef moom Laylatul Qadr, di guddi goo xam ni sunu borom subhanahu wa taala waxul taadilu alfu sahrin, waxul xayrun min alfi shahrin marratayni wala xayrun min alfi shahrin salaasa marratin, waxul ni da koo gën ay yoon, benn yoon wala ñaari yoon. Ngënee la lu daytalu la, mooy lu amul fu mu yem la, ndax bu doon da koo gën ñaari yoon dana yomba calculer, bu doon ñetti yoon la ko gën wala ñu tolloo, waaye xayrun min alfi shahrin rek la wax. Saar woo xam si raxu ci dara ngir màggaayam. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp. Te Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, alhamdulillahi almujibi sil xadar man xasana fadlan bi laylatil xadar. Mel na ni xawma ku ci cëru daal moom, waaye dum ci mën a ëppale moom. Te mboolem yi baax yëpp itam noonu la, kenn duñu xuumtoo wala nga ni xiisee alquran ba julli ba koor wala saraxe wala dimbale wala mel na ni baax yëpp daal sëñ bi yëpp la ngoor. Kon nag noo ngi siyaare mboolem umal islam bi yëpp rek ci tawféex yu rëy yooyu nga xam ne sunu borom dajale nañu ak moom ci nekk gi nekk ci ginnaaw sëñ bi. Sëñ Moussa Sëñ Abdul Xaadir wax ni Sëñ Abdul Xaadir mas naa seeti Sëriñ Souhaïbou, nee na ñuy wax ci xéewali sëñ bi di wax ba yàgg am ko, nee na ku ni ko sëñ bi dañoo waroon xamul ban baat lan war a jëfandikoo ci xéewal gi ñu Yàlla defal Sëñ Tuubaa. Ne Sëñ Abdul Xaadir ko da ngay wax ni ko ndokkee nun, ndokkee ndokkee nun. Waaye kon ndokkee nun, ndax xam naa ni bu suñu borom yemoon ak ñun ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, ngir tànn gi ñu tànn ñu ànd ak yonent bi, loolu dong day doy na. Walillahi al izzatu wa li rasulihi wal muminin. Waaye ci biir jàmbaar yi ànd ak yonent bi nag, asna xadimu rasulihi la ñu booleel ñun, maanaam ñun ci biir ñooñu yonent bi nga xam ne ñooy ñoom dañoo tedd ñoom. Waa kër si Abdul Xaadir Jilaani ñi nga ca, te si Abdul Xaadir Jilaani doy na. Waa kër si Ahmad Tijaani ña nga fa, waa kër Cheikh Ould Adan Sadali ña nga ca, waa kër ña nga ta, waa kër. Waaye nag bi mu agsee ci ñun moom dañu nun Seexul Xadiim ko doy ci ñun. Ah, nun de ndokkee nun wax dëgg Yàlla. Waaw, itam ñuy waxtaanee loo xam ni dafa bokk ci sëñ bi di kii maanaam muy xaside yi nga xam ni ñi sapp yoon wi di ko xool, yoon wi ci lépp li ci nekk lépp da nga naan mënta ñàkk, waaye dana rawee ci xaside yi moom, ndax bu du woon moom ngir ñu mën a daje sax rek di waxtaan dana jafe lool. Te mbégteem xol mi ci nekk nga xam ni léeg-léeg du jar sax ñu koy wesaare ci di ko tafsir, waaye neexaay gi nekk ci biir rek day dunduk xol la, ba day àgg ci koo xam ne xamul li araf yi wax sax mën a àgg ci iltijaa, mooy yéeg ci boromam foo xam ne xaside yi ko fa yóbbu. Waaw, ba noppi li tax kenn mën a li tax sax nu wuuteeg ñu bari xeexoo ci ni ma ko gisee mooy xaside yi moo nuy gunge moo tax, ndax tey bu doon da ngay dajale nit ñi ba nu ñëw te dara loo laal ci xasida amoo ko, maanaam kon ku bëgg a def masrabu saafi ci bii Sëñ Muntaxaa di def tey ci weeru koor di ko dundaleeg ay xasaayid yoo xam ni diiniya lépp diine la ci mboolem ay fànnam nag. Bu nu waxee diine rek laal na zikar yaak xeetam, muy xawqalaak, asbalaak, basmalaak, yëpp nga ca biir xëy la.
Maanaam nga koy dundalee weeru koor, ndeke moo ko war a dundal. Waaye léegi nag ku ko bëggoon a def nii tey te amul xasida, wala mu am benn diiwaan boo xam ne ku ko jàng ci 10 fan mu jeex, dafa mel ne ba noppi tamit diiwaan ba am ca bayit yoo xam ne da nga koy xalaata tëb, ndax da dul méngoog. Ndax tey ku doon da ngaa bëggoon a jàng tey la Kaab bindoon mooy baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayamun itraha lam yufdi makbulu wa ma suaadu gadatal bayni israhalu illa axuna adidu tarfi makxuulu xayfa u muqbilatin ajiza u mudbiratin la yustaka qisarun minha wala tuulu. Dana am baat yoo xam ne boo fa agsi woon ngir di ko jàng ci weeru koor da nga ko xaw a tëb wala boog doo ko firi moom. Loolu nag amul ci xaside yi moom, lam anxu maalam yu firi. Waaw, ba noppi wala udaani ka suara yi. Loolu nag ngir nga mën koo xam tey dangay xool masrabu saafi bii nan koy defee xasida gu nu jël ci diggante uluhiyatu ak rububiyatu ak ci yoo xam si ubudiyatu la ak munaajaat yi ak salawaat yi ak amdaax yi ak sanaa yi, lépp sëriñ bi boole ko ba noppi. Bayit bu mu ca romb jàll ca weneen la mbind may gaaw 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 di fees dell ak ay maana. Noonu lay amee sirru boo xam ne soo ko xoolee mu tombeek turu Yàlla wala ndëxëñteef loo xam ne denc nañ ko ci Alxuraan wala ci werd yi. Waaw, kooku moom suñ te li ci gën a yéeme mooy ni ko nit ñi di yéemoo nii la ci dënd ba te bind ko ëpp. Waaw, li nit ñi di yéemu ci li sëñ bi jot a feeñal, ñi jot a xam ñoo xam ne ñu tuuti la ci moom. Waaw, kon nag mën na wax ne karaamati xattu yadi moom te lim jot a bind rek ci taar ak li ci denc nga xam ne Sëriñ Muntaxa mi xool xool bu sori wax na ni jaroon na kenn ko nekk dem jàngi ba ni aar, maanaam del si nag toog ci xaside yi, ndax su boobaa nga génne ci loo nga ciy génne loo xam ne jàngkat yi sax bu luñ góorgóorlu góorgóorlu bu ñu dellusiwaatee ci xaside yi sëñ bi day mel ne dañuy doog a tàmbulee jàng. Am na koo xam ne mas naa dégg mu wax ne ku natt sam njàng ci lenn sëñ bi mooy dangay wax ne su ma yëgoon du ma jàng, ndax ndekete kenn xamul moom képp a xam. Allamani llahu alalim mimma yasaau min ulum, allamani llahu alxabir. Waaw, xaside yi su la neexoon nga jël wet goo jël rek mu doy sëkk. Bu dee yéege gi muy yéege ab jaam, yar gi muy yaroo gi di ko yéege ba mu jege boroomam lool, mu am ijaabatu am kasfu, mën naa góorgóor sax ba am fatxu, jàll ci diggante shu'ud ay ayaan am tamkiin, di xalam ba mujj sax du jarate xalam, waaye day toog mel ne wujudul xayaali yu lay def, day yooyu lu weesu loolu ni muy yaree nit ba mu rusatee def naka su dul noonu. Waaye leeral gi muy leeral kuy jàng nga xam ni bari na yoo xam ni yu kenn warta fàtte la, te xaside yi mooy tax kenn du ko fàtte. Yooyu sunu borom da cee feeñu ci Alxuraan wax ci kattanam, waaye yooyu ni ko sëñ bi di wayaatee ci biir xaside yi lu mel ne awalam yaral lazina kafaru anna samawati wal ardi kaanata raqtan fa fataqnahuma wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Waaye Sëñ Tuubaa di tagg sunu yonent bi di ñaan sunu borom ba yàgg feeñu googu sunu borom feeñu woon mu wax ne ci daraja yonent bi la ko def, yooyu yem ca def bijaahi faada nangam bil xufraani aadama min. Léeg-léeg yaa man bijaahi fataqta raqta awalam yaral lazina kafaru anna samawati wal ardi kaanata raqtan fa fataqnaahuma yaa man bijaahi fataqta ratqa, mooy asamaan ak suuf dafa taqaloo nee nañ ak li ci diggante bi lépp benn explosion buñ tuddee Big Bang, mooy fatqi sil fatqi wa ratqi. Léeg-léeg mu waxee ko noonu, léeg-léeg mu ñaan sunu borom woo ko ci turu muxiisu, nga xam ne yàgg naa xetli ku loru wala ku ko ñaan, te loolu dafa bokk ci turam yi muy muxiisu, yow aji xettilee ji. Waaye léeg-léeg mu ñëw ñaan ci ba noppi fàttalee ci Alxuraan ni la su loolu baaxam la, yàgg na ko def, seetal defaloon na ko diw. Wa xablu an xassa zalwaadi wasan nuuni, bu njëkk naajeytuhu mustaqisan wa huwa su karamin wa xablu an xasa salwaadi wasan nuuni, baatu xiyaasu na woo naa ko moom aji xettale ji, te nekkul ni tey la ko man, waaye la jiitu Xetli woon na anqada, xetli woon na zalwaadi, kooku mooy kan? Wa zannuuni, kooku mooy kan? Zalwaadi mooy Muusa bil waadil muqaddas. Sunu borom ni ko faqlax na alayka fa innaka bil waadil muqaddas, borom waad waa ngi noonu. Wa zannuuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi, muy zannuun. Ñoom ñaar ñëpp nakiraal na seeni tur, maarifaalu leen, waaye wa qablu an xasa salwaadi wa zannuuni yooye nag yow wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaali'in, yër googu ngay yër xaside yi di ci gis nag yooye moom day mel ne luñ fa muur moo ko def inkisaaf, moo ko wuññi ba xam lan la, ba noppi di la ci dimbali li basil ilmi, surtout bihi li basi ilmin ahla. Loola rek su li nit ki mën a jànge ci loola rek, nga xam ne lu mel ne Mawaahibu Naafi' waaye na ko ci uslub boo xam ni du tudd tur yi te la ciy tagg dana ko joxe, waaye tagg yi sax da koy nakiraal, du ko maarifaal, ba yow mi koy dégg faaw nga delluwaat ci téere yi wala loo jàngoon bi yàgg sëñ bi dog cee kobas sa xel. Lakka xawaariq min zil xalaa'iq laysat li saabiq wala li jaa'i minha insiraafu say in yuaafu amma yaqaafu ba'da iltijaa'i. Ni ko ni yonent bi lakka ñeel na la, du fa tudd tur, waaye ay damir yuy dellu ci moom, ay xeetu kinaayaat ak ay niroole, ay tasbihaat. Lakka ñeel na la xawaariq, ay kiimtaan, min zil xalaa'iq yu bàyyi ko ci borom mbindeef yi, lay sat li saabix amul woon ci la jiitu, wala li jaay te du am ci ñëw. Min ha bokk na ca insiraafu delloo say in mbir moo xam ne yu aafu des ko aboon aman ci nga xam ne yaxaafu ragaloon na ba dal ci yaay ginnaaw ba nga ko sàkkoo ci yow. Nga xam ne léegi loolu da ngay war a xool naan loolu lu mu war a doon, ndax lépp da koo nakiraal, mooy tuddul dara, waaye ngay wër di wër ba yàgg nga gis ni Abu Jahlin lay wax, day tagg yonent bi ni ko ñeel na la xar baax yoo xam ni kenn mësu ko def. Bokk na ca nag Arabi yu boo xam ni Abu Jahlin daf koo yoral ab bor, Arabi bi di fay ku mel ne bor bi dafa tëlool ba mu ñëw ci shurafaa Quraysin ni leen man de dama Abu Jahlin dafa maa yoreel bor bu yàgg boobu ba léegi nangu maa fay, ma bëggoon ku ngeen ma booleel koo xam ni moom damay wóor ni bu ma fa demee mu mën a dox sama diggante Abu Jahlin ba mu fay ma. Ñooña xam Abu Jahlin bañ gum bañ yonente bi ba gis ko gis butitam la yemale. Ñooña ni ko demal ci Muhammad, mu leen fu mu dëkk ñu joxoñ ko ko. Ba Arabi bi ne wërëñ wane ginnaaw, ñu ree ba tappante, ree ba kekku nag ni nag tey jii nag yóbbul na yonente bi moom jawaab, ndax lii moom yonente bi koo xam si dalay raasaatu ci mbedd yi ngir bu la gisee xoj la ba nga faatu wala mu rendi dagg sa bopp bi, kooku moom doo ñemee dem këram mukk naan ko fayal kii moom. Loolu ñaax ëffal. Ndeke boobu xamuñu ni suñu borom nëbb na ci yonent bi sirru bi Sëriñ Tuubaa naan in raama ilman aw raama gunman aw raama zulman baa'i liqaa'i fa zaaka yuhdaa wa zaaka yuhdaa lahu wa yardaa saabi saqaa'i. Nee na ki fa dem ngir sàkku xam-xam fa zaaka yuhdaa, kooku dañ koy jox. Ki fa dem ngir sàkku am koom wa zaaka yuhdaa, kooku dañ koy jox. Waaye ki fa dem ngir sàkkoo tooñ lahu wa yardaa dañ koy toroxal saabi saqaa'i. Waaye ba Arabi bi demee fëgg buntu kër bi yonente bi ba tàbbi, yonente bi laaj ko ana luy sa soxla, dalal ko nag dal gu wér, gis ne yow tam ku jaaxle ngi nii, ku am yaakaar a ngi nii, te yonente bi yaakaar du tase fa moom mukk, lu taskatu yaakaar moom yonente bi. Mu ni ko man de daf ma am bor boo xam ne bor bu ma tëla, ndax Abu Jahlin moom ko yoreel, kon waaw Omar Ibnu Isa moom ma ko yoreel, te wax dëgg Yàlla yàgg na lool, saa bu ma ko fay ko du ma fay. Tey jii nag damaa ñëwoon ngir sàkku ndimbal ci ku ma ci dimbali. Bi ma laajee kilifay Quraysh nii ñu boole ma ak yow. Yonent salawaatullaahi wa salaamu alayhi ni bërit ni ko nañu dem. Bi mu rombee gaa yi ci bunt bi, romb leen ci penc ma, ndax jàppoon nañu moom yonent bi du génn sax buntu këram, mooy arab yi dikk ñu ne ko ah boobu kooku de bu ci mënul dara kon kenn mënu ci dara. Waaye ñu gis ni yonent bi jiital na arab yi bii ñëw, romb leen jëm kër Abu Jahlin, ñooñu ni bëreet jug taxaw ni ah jombe dina xew, na ngeen dem seetaani ji nam koy toroxale. Salawaatullaahi wa salaamu alayhi ñëw ba ci buntu kër Abu Jahlin, fëgg, Abu Jahlin tijji, Mu ni ko ndax kii yaa ko yoreel xaalis, yaa ko yoreel alal? Abu Jahl ni ko waaw. Yonent bi ni ko fay ko léegi. Mu ni ko léegi léegi, daal di daw ñëw génne lam ko yoreel jox ko, nar a dem. Yonent bi ni ko taxawal, mu taxaw, mu ni arabi yi wàññil, arabi yi wàññi ba addee ji mat. Mu ni ko mat na. Yonent bi ni wërëñ dellu. Ña doon seetaan si nag ni Abu Jahl tey rusloo nga nu kat, yow yonent bi lay gëdd ak ni muy waxee yow sax yërëmu la, di la gëdd naan la fayal kii ngay patpati nii, yow day wàcce nga tey darajee Xuraysin, ana sa njàmbaar ga, ana sa mbañeel gi ci moom, ana sa tar gi. Mun leen def leen ndànk, ni leen man maa leen tane, kum doonoon ci yéen mën naa seey fii, ndax yonent bi de ki mu àndaloon, lim àndaloon mu nekk ci ginnaawam, bi yonent bi wax ak man mu ngi ŋaang tiim ma, su ma yeexoon rek mu lekk ma, ndax benn bëñ bu nekk rek man lay tollool. Biñ ko nettalee yonent bi nag ni ko Abu Jahil, yonent bi leen waaw, ni leen bu ma yeexoon rek mu lekk ma, ndax benn bëñ bu nekk man lay tolloo. Waaye bu nga ko waxee nag salawaatullaahi wa salaamu alayhi dani saaka Jibril, ni ko kooku Jibril la, ruuxul qudus. Waaw, nga xam ne tey jii yow loolu yow muy jàng bu la ko Sëñ Tuubaa waxul woon, ndax da koo nakiraal, dégg nga, te uslub boobu la wooyee Mawaahibu Naafi, nga xam ni li muy bëgg a wax lim ciy sàmmonteel, bu dee yow kuy jàng wàllu waay nga di xool li muy sàmmonteel ci xaafiya ak xeetu tafayil yi gàtt gi mu gàtt ak lim ciy wax maanawiyan, te xeetu bu demee ba ci yàgg fee la ko xawaariq, bu doxaatee ba yàgg zabyun yu kallin dabbun yu sallim tayrun yu atim kasidaha yi, nga xam ne loolu ñetti xeexoo la yoo xam ne benn bu ci nekk xaj na ci téere. Sarxun tasiiru xaysun yafuuru biirun tafuuru, ba tey mu indiwaat ñett yoo xam si benn bu ci nekk daanaka doy na histoire. Mu doog a ñëw ci gisun yainu lahu yainu ribun yainu bi raisha yi, nga xam ne yooyu benn bu ci nekk doy naa kii. Xad xaata faqra, ba tey kan lay waxal, min xiina asra bil jismi jasra, mu duggaat ci geneen kiimaan. Akrim bi rabbi asra bi xibbi, ba tey tuddul turu yonent bi, xibbi la indi. Laylan li qurbi maal baraay xad baata yasri, ba tey moom xibbi boobu min baadi tuhri mu diima bisri, nga xam ne turi yonent bi maanaay tur yëpp moo ko xam, te boo demee ci muqaddamatul xidma xam ko. Waaye foofu xeetu kunya lay indi yu taaru yoo xam ni ba mu àggee ci saxaaba yi sax alal atiqi la tàmbulee. Mel nga xam ni danga naan waa kan lay waxal, nekk Abu Bakrin Siddiq la jëm, waaye alal atiqi baabi tariqi aqil wusuuqi kullu ridaayi, jàll ci Seydina Omar alal waziri sayfil basiri ridal xadiri mujri xadaayi ala diyaayi, jàll ci Seydina Ousmane aqil xayaayi tuddaale kersaga xayru ridaayi misil baqaayi alal qaribi ka jege loolu yonente bi laysal urubi tey gaynde ak xare ridal mujibi, kenn ku ne tudd na la ñaanal la alal atiqi baabi tariqi aqil wusuuqi kullu ridaayi, xoolal ngërëm la fu mu ko dugal. Alal waziri sayfil basiri ridal xadiri mujril xadaayi, xoolal fu mu dugal ngërëm la. Ala diyaay aqil xayaay xayru ridaa yi, xoolal fu mu dugal ngërëm la. Misil baqaay, kenn ku nekk baatu ridaa u muy ngërëm la lay ñaanal, waaye nam ko cay ràbbe ci biir way uslub yi du nuroo. Loolu lu kenn xamul lu mu doon la. Loolu alal xaribi laysil xurubi ridal mujibi maartiqaa yi, xoolal moom itam ridal mujibi, kenn ku nekk ba noppi nag doog a bëmbastal xala saxaaba sawil ijaaba yomal kaaba rida sanaay. Ci biir loolu itam léeg-léeg mu ni salli wa sallim alal mukallim, léeg-léeg mu ni salli wa sallim alal mutammi, nga xam ne salaatan wa tasliman lay boole, salaatu ak salaam. Te bari waa na waykat bu yooyu boo xam ne mën naa def salaatu waaye du mën a def salaamu, wala mën a def salaamu waaye du mën a def salaatu, te ñaar yooyu waruñoo dem impair, dañoo war a ànd. Sëñ Tuubaa amee lu ci yonent bi bor, fu mos a jullee ci moom julli ga sëlmal na ko. Saa bu ne alayhi salla nekk ci salaatu gi, rabun ajalla fa faaxal kulla bi latqiyaay, bul demagul xaaral sëlmal gi, alayhi sallam wal amra faqam wal ajra azam fi lazkiyaay. Léeg-léeg mu ni salli wa sallim alal mutammim, léeg-léeg mu ni salli wa sallim alal mukallim. Noonu la ko toppee lépp, tagg na ko ni mu ko bëgg a tëggee tagge. Saakal mutaahu saaka sujaaxu bi yuraaxu sawul ibaay, saakal waliyu saakal najiyu saakal safiyu sulli ci baay, saakal xasiibu saakal nasiibu saakal ajibu baadil xibaay, wa huwa nafisu fala taqiisu wa huwa raisu li anbiyaay, samsu sumuusi rasu ruusi xayrul anisi li lawliyaay, shifa suduri diyaa uduri. Nga xam ne daal day mel ne moom képp xam yonent bi, te loolu sax dafa mel ne noonu rek la demee, moom képp ko xam, ndax sunu war a xaside yi dana am lu réer ci yonent bi loo xam ne dana am ay melokaan yu réer ci yonent bi yoo xam ne kenn xam ko, sëñ bi képp ko xam.
Te sunu borom nag mënee su ko misaal ci misaalee doomu aadama, waaye tey kum noppi ci yow ba ni mat na rek war naa am ku mën a layal mat gi, waaye mat gi waaye naka la ala xuluqin azim bu Sëñ Tuubaa dikkul woon, ndax gaa ñi doon wax ñëpp wax nañu, gis nañ Kaab Zuhair ibn Abi Kaab ibn Abi Zuhairin, gis nañ Xasan ibnu Saabit, nga xam ni kee ci ansaar yu ne la bokk, kii ci muhaajir yi, ñoom ñëpp ñu seq yonente bi di way, gis nañ leen ñoom ñëpp. Waaye wa fi madhi jaawasu Kaaban wa Xasaana, mooy suñ xamoon li sëñ bi mën naa am, du ma wax ni suñ ko xamoon, waaye mën naa am bu ñu xamoon li sëñ bi xam dañ ko wax yonente bi, ndax yéene woon dañ ko lépp, waaye kenn ku nekk fa sa xam-xam yam fa ngay mën a yam. C'est daal moo tax xasida yi daal moom leneen la rek. Waaw, léeg-léeg mu ñaanee ci boromam xeetu ñaanin woo xam ni maanaam xel mu rëy munu koo dab. Moom nag ci wàllu xel mu rëy nga xam ne wilaaya gi bu doon amuñu nattukaayam, xam-xam bi amuñu nattukaayam, góorgóorlu gi amuñu nattukaayam, njàmbaar gi, yitte ju kawe ji yëpp amuñu nattukaayam. Waaye léegi ñu ne woon nanu ñëw ci ñawaayu xel mi, daanaka da ciy njëkk a sédd yonent bi, ndax dafa njëkkoon wax ne moom dafa njëkk wax ni zaka u xaqli saara mislal wax yi, ni man moom sama ñawaayu xel xaw naa mel ne wax yu, xaw naa mel ne wax yu. Nga xam ne kii waar yonent bi mu ne zaka u xaqlul Mustafa faaqal ulum, bu dee bu yonent bi nag moom man amul misaal, ndax man sama bos misaal naa ko ci wax yi, waaye bu yonent bi moom faaqal ulum maanaam kawe na lu nit mën a xam. Waaye man nag sama bos man xaw naa mel ne wax yu. Nga xam ni ñi waroon a ñi seen dënd waroon a rëcc ñëpp, daa mel ne sëñ bi dafa njëkk a conserver seen gëm-gëm ngir duñu gaañu, ndax njëkk na leen wax leen déedéet yonent bi nag moom falaa taqi sabna Abdallahi ibn Fudala, moo tax zaka xaqlil Mustafa, zaka xaqlul Mustafa faaqal ulum. Waaye bu dee man nag man ka saara mislal wax yi. Waaw, kon xel mi rek, rëyaayu xel mi rek su ci nit ñi seetoon du tee ñu nangu ni lu mu bëggoon a yilif ci àddina nga xam ni du xëccoo kenn, kon maanaam kum ni nangam ji nangul di nga nangu, ndax mboolem ñi ñëwoon ci moom kenn ku ci nekk yër na ay téere ba tàyyi te nanguwulul borom téere ba, ndax man àggoon na ci mën a jubbanti téere. Kenn koo xool ci ñoom ñi ci ñim àndaloon, maanaam bind na loo xam ne gàccul na li wéyoon, te alxuraan du ci maanaam ci nattukaay am na ci dayoo, bu dee ci julli am na ci dayoo, bu dee ci woor weeru koor am na ci dayoo, bu dee ci saraxe, ñoom ñëpp ba di ñëw ci moom. Waaye kenn ku ñëw ci moom ba mu wan la tuuti ci sa mbër, ba mu wan la tuuti ci sa mbir, ndekete yow li Cheikh Ibrahima bëgg Sëñ Tuubaa ci yor ay géej, Sëñ Daaru Asan Njaay la muy bëgg ndekete Sëñ Tuubaa ci yor ay géej, li Sëñ Mbàkke Buso di bëgg, kenn ku ne sa misaaj, sa tempérament ak xeetu fa la sunu borom jaarale, ndekete leen lu ci nekk sëñ bi ay géej la ci yor. Mooy moo tax nag ba nga ñëwee ba gis lim ci yor, mu ngi mel ne rek koo xam si or la bëgg, yor la mu orom ñëpp di ko yéemu, mu ñëw nga tijjil ko ay salon yu fees dell ak or, nga xam ne day wër ba sonn yëkkati xeetu or yam doon dégg ak yëpp mu gis ko, kenn ko ci nekk noonu la sëñ bi def. Moo tax ñoom ñëpp dañoo mujj mel ne nangootu noo xam dara ci kanamam, lu mu laaj sax kenn du ko tontu. Loolu daal mooy lu neexee suñu borom, mu defee ko ni mu ko defee rek. Kon daal wet goo ci jël xeetu toftale gi, tartil gi sëñ bi di riimale ay bayitam, di ci wax li mu bëgg a wax, te su dee wax ji àggeewul ci bayit wi du tax sax ndaaneel ga moom dana ko teg na mu ko bëggee, waaye bayit wa cay toppaat dana àggale lam ci bëgg a wax. Ànd ak loolu lépp mu xayyada la, mooy dafa tënk boppam def inqiyaat ci xuruf yoo xam ne waru koo génn, lu mel ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, nga xas ba wax ko nii bind nii wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, te li waral bind gi mooy nit la ko wax léegi ni gént naa démb nga jox ma xaside gunu tënkee wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, nga ñëw tàmbalee ci waaw gi bind ci aw bayit, jël keef gi kun yaa wali yaa xadiru yaa nasir lil muminin innaka haadil basir, jël alif gi taxaw fa ñetti yoon azabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman muminan musliman muhsinan. Ndax ndekete ñetti wasi diine yooyu benn bu ci nekk alif a koy taxawal. Islam boo koy bind alif ngay bind, Imaan boo koy bind alif ngay bind, ihsaan boo koy bind alif ngay bind. Bi mu ñëwee ci xale alif gi xëcc wakaana gi ko bijji, mu taxaw indi ci liimaan, lislaam, lixsaan, way xasida gi ba mu àgg te du ci génn ñett yooyu. Boo demee ba nar koo fàtte, mu fàttalaat ci biir billahi aminu wa aslimu maha wal toxsinu, indiwaat liimaan, lislaam, lixsaan, ba mu soob ko mu tagg ci weeru koor, wax ci ay ngëneelam, wax ci lim bëgg a ñaan ak ni mu jëflanteeg boromam, te yëpp du génn wakaana xaqan alaynaa nasrul moom. Te wax ji saa bu daaneelee ja ca war a topp, da ngay xam ne diggante bi dafa sësaloo, amul lu fa war a mën a jaaraat. Te loolu lépp bu ko ciy sësalee diggante bu gaaloo boo xam ne kam ko war a jox nee na ko ndig ma nii maa ngi ñëw, ba muy bind di ko jox, bi muy ñëw di ko jox ñaari kayiti jimbala ngi sax dafa tooy, mooy boo laalee mbind mi mën naa far. Mu bind ci li bind rek naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal fayadaan, ak nu mu ko toftalee ba àgg. Loolu xel mu rëy sax dabu ko, loolu machine sax mënu ko, loolu dara mënu ko. Loolu bu doon mbooloo ko séq ñoo xam si dañoo digg arab pekk ko xam xeetu waxee nag yëpp, suñu noppee buñ la wanee xasid maanaam loolu ki daal kenn mënu ko moom. Waaw, kon nag suñ bi daal xaside yi daal laa yaakaar ne moom buñ ko wëralee woon àddina sax ñëpp daañ nangu. Mooy te waxuma sax xeetu xam-xam yi ci biir ak ilmul bast léeg-léeg ni muy tase ay xaraf ak léeg-léeg ni mu leen di tënkee ak léeg-léeg xeetu kunya yi mu yor, waaye bu tarteel gi rek mooy xeetu toftale gi rek ak loolu rek moom kéemaan la. Salaatu ak salaam ginnaaw sunu borom moom nee da koy def lu mu xemmem la. Ku doon laaj yu Yàlla bëgg moom neel bëgg na julli ci yonent bi moom, ndax nee na moom da koy def. Inna Allaha wa malaikatahu, te malaaka yi nag fi mu toll noo ko bari ñoom, wax nañu bu nu wàccoon ci kaw suuf kenn ku ne fer fépp suuf dana jeex, waaye sunu borom nee na yusalluuna ala nabi, yusalluuna day lu sax la. Bu ñu woon sallu ala nabi day mel ne kon fi'lul maadi la, waaye lu sax la dafay sax di ko def. Kon nag yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi, ndigalal salaatoo ngi noonu, wa sallimu tasliman, ndigalal taslim. Sëñ bi nag ñaar yooyu moom day ni boole boole goo xam ni boo jàppee ne day ne teqale itam bul yàkkamti, boo woyaatee ci kanam da nga gis maa salaamin ga. Salli yi lu mu bari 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 soo seetee salli salaatan soo wëree da nga gis mu ni maa salaamin, te maxa gi moom dalay wóor ni dafa bëgg ñu ànd, moo tax léeg-léeg mu ni bi salaamin, bu waxee salaatan bi salaamin nga xam ne loolu xeetu boole la goo xam ni waaw. Salli salaatan tamla us samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi, maanaam bam ne salli salaatan tamla us samaa wa arda yaa man qaada li namaa, salaatu gi moom day mel ne kon fees na dell ba nga naan kon sëlmal ga du am fu mu ko dugal, ndax wax na xeetu yaatuwaay. Waaye léegi nag mu war a wax wàllu njoolaay, ndax atuul ak ard moo am, comme ñaan na salaatu gi ci ard muy yaatuwaay, maa salaam yi yartaqi lil arsi, mu indi sëlmal goo xam si fi nga xam fi gën a kawe aras la, mu di ko yartaqi da nga fay yëg. Te àndaat ñoom ñaar ñooñu ginnaaw bi ñu defee loolu nag ba noppi, wa yudxilaanil bisra fi qalbi nabi sururu kulli aqrabin wa ajnabi, maanaam loolu lépp na ko defaat mbégte mi yonent bi. Moo tax sëñ bi bégal na yonent bi xeetu mbégalin woo xam ne kenn da koo mënul. Yooyu rek moom man daal xam naa moom daal xam naa dama mujj réer sax ci biir waxtaan wi moom, mën nañoo yem foofu rek di ñaan, ndax dafa mel ne itam moo ci yenkiwal nit lu mu ci bëgg koo xam rek mu xam ko. Noo ngi ñaan daal Yàlla na def suñu dënd, suñu ñun ñëpp suñu dënn yi daal, maanaam mu feese xam-xamu xasida. Waaw, ndax xam naa ne dafa mel ne luy neex sëñ bi mu def ko la, waaye du ak njàmbaar, ndax loo naw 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 li nga jàng ba tiimaat ko di xool, léeg-léeg da ngay agsi ci diggante yoo xam ne da ngay xool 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 doo xam, te ndekete turu Yàlla fa ne woo xam ne kaggu yi dañ koy tappoo. Sëñ bi ñëw jox la ko mu baasaratan, waaye nag ba tey ci ndimbalam rek. Lu mel ne yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara, nga xam ni ma ngi koy way akramtuhu bi xiraa amnin wa takrumatin fa xaada an jumlatil aswaay astara xalaytuhu an si war ridwaani xablu kama xalaytuhu bi mun addaareni mibraara. Di wax di wax ba nga naan waxoo jooju dameeru kan la mukrima dayfi, waaye Ba mu àggee ci anta nabiyu rasulu Mustafa alaman salla alayka allazi, dooga indi turam tafdilu xaddaara inni la jaaru ko yaa xayr wala, nga xam ni mel na ni taggi ni nit ñi daan def li ñuy tuddee xasal, nga xam ni la nga bëgg a wax day mel ne da nga koy jiital ci lu mel ne ni ma tàmbale woon léegi, mooy baanat suaadu googu nga xam ni la Kaab bëgg a wax mooy tamsil wusaatu janaabayha waxulahumu innaka yabnu abi sulma la maqtulu wa xaala kullu qalilin kuntu amanuhu la ulhiyannaka inni anka masxulu fa qultu qallu sabili laa aban lakumu fa kullu ma qadara rahmanu maf'ulu unbitu anna rasulallahi awadani wal afu inda rasulillahi maqbulu laqad ataytu rasulallahi mu'taziran wal uzru inda rasulillahi maqbulu. Ba fa mu àggalee inni aqumu maqaaman law yaqumu bihi ara wa asma'u ma law yasma al fiilu la zalla yargadu illa an yakuna lahu min arrasuli bi isnillahi tanwilu ata wada'tu yamini la unasi'ahu bi kafi si niqamatin qiilahu qiilu la zaaka ahyabu indi. Nga xam ne foofu lay doog a wax, waaye fële la muy wax rek tadlu awaarida si silmin isab tasamat, loolu lépp day xasal la. Waaye sëñ bi moom yooyee du ko ci fekk. Bu jubloo la bëgg a wax hada waqat di xidmatun taqarru, maanaam fa muy tàmbalee mooy yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadim man sumaatuhu Muhammadu bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun qaada lil amaanu alhamdulillahi ala alkitaabi maa safiil muzibi itaabi. Léegi yow mi dem xool baanat suaadu fa mu tàmbalee mooy jigéen ji muy melal naan bu la dëgmalee ku woos la, bu la wanee ginnaaw ku rëy fàllala la, ku jekkiwaale ak moom day bu la raayoon wala nangam nga dellusiwaat xool da nga xam ni li xëy naa fa mag ne bokkul. Kon nag du caagi ne wa fi mat ay jaawastu kaaban wa xasana lu nuy wax rek la, waaye mu ne su ko laal ak loxo. Te loolu nag ginnaaw ñooñu ñooy ña gën a kawe, kon waxaale moom kenn ci fi dollu fi mu wax ni wakallu wa maazu lijtihaadi kazidadi xanaa fu mada yaaka raamat addaha qabliyal malah wakallu mada yaaka raamat addaha mada yaaka raamat addaha qabliyal malah, waaye wakallu wa maazu lijtihaadi kazidadi, maanaam say may la mbooloo jugoon ngir sàkk koo takk, waaw, waaye nag dañ caa lot lañ doon jéem itam ci wane ko, dañoo mel ne ñu doon fo lañ def lépp ci góorgóorlu kasida di dañoo mel ne ku doon fo. Waaye moom bu ñëwee moom mi xam dayob yonent bi dëgg-dëgg ci mboolem mbindeef yi nga xam ne moom sëñ bi leen gën a xam yonent bi, ndax mboolem ñu waxoon ñëpp liñ ko doon waxee li muy wax moom bokkul. Ba mu ñëwee nee ko ñii def mel lañ doon fo. Waaw, kon nag loolu doy na, yàlla nañ ko yàlla fayal te dolli ñoo jëriñ ci xasida yi baax. Di sant nag, xam naa ne waxtaanu daanu kan moom du mën a bokk ak borom xam-xam, waaye nag bis bii dañ koo jagleel xasida yi, ajuma ji nga xam ne moo mujj ci weeru koor, suñu borom dogal nga kii ci moom xam wax ñàkk xam wax rek, moom daal moom boo xamul itam jéem rek. Xam naa lii ma doon def nii nag foofu lay dugg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.